E wagan seen wolam le xoyay Asan Seen a ginoox ñodana cosanay Xadi Seen a yoon fa nuune waga.
Nañu ki ko mën ak ki ko jéem bokkul. Ma ne leen waaw, le grand retour de Sène Production moom moo organisé lamb ju rëy, troisième jour ak quatrième jour de la Korité, foofu nga xam ne mooy dëkkam Bakakak. Ki nga xam ne avancement Bakakak rek moo ko tax a jóg, pour Bakakak dem si kanam moo ko tax a jóg. Kooku moo organisé lamb ju rëy, yóbbu ko foofu nga xam ne mooy dëkkam Bakakak. Ma ne ko ah bonde, Sène Production li nga fa tëgg rëy na. Mu ne ma teg naa fa cinq nag ak 50 000. Ma ne ko ah bonde, bés boobu kan moo ko nar a animé? Mu ne ma kii nga xam ne mooy Xadi Seen, seen caali demba seen borom gajaay, moom moo nar a animé bés ba. Ma ne ko bés boobu ki nga xam ne nag moom lañ tuddee drapeau bu mag bi mooy saltiki bu mag bi nga xam ne mooy saltiki Waagaan seen borom jaxaaw seen caali demba seen, moom lañ tuddee première drapeau bi. Kooku mooy ki nga xam ne nag moom mooy borom jaxaaw, saltiki bu mag bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko si biim réew. Ñu ngi cay éviter ki nga xam ne mooy Mamadou Diouf, président zone 8 de Ngoy, ñu ngi koy éviter ca bés boobu, di ci éviter ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, ñu ngi koy éviter ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Cheikh Kama, commerçant marché Asalem, ñu ngi koy woo ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Abdou Kama, commerçant marché Asalem ba léegi woo nañ ko ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Alphonse Diouf, woo nañ ko ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Iba Der Gueye, ñu ngi koy woo ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Alif Diouf, woo nañ ko ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Pape Seck, di ci éviter donor yi ba léegi ñu ngi koy woo ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Moussa Faye, commerçant marché Asalem 5, ñu ngi koy woo ca bés ba, di ci woo ki nga xam ne mooy Moussa Kama, éviter nañ ko ca bés boobu, di ci woo ki nga xam ne mooy Mor Sène borom Sène, ñu ngi koy éviter ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Saliou Ñing alias Saliou Diouf, éviter nañ ko ca bés ba, di ci Bassa Diouf, éviter nañ ko ca bés bu ci éviter d'honneur yi la bokk, di ci éviter ki nga xam ne mooy Alhaji borom Mboxo daan, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter Mamadou Ndour, commerçant marché Asalem 5, ñu ngi koy éviter ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Moukhad Ndiaye, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter Mamadou Ly, vice président départemental, ñu ngi koy éviter ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Cheikh Yoro Sarr, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Lamine Seck, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Maguette Ngom, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Ali Ngom borom Ngaskoob, ñu ngi koy éviter ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Mame Demba, éviter nañ ko ca bés ba, di ci éviter ki nga xam ne mooy Gana Mbaye, éviter nañ ko ca bés ba. Woo Seen Production mu ngi cay woo waa gendarmerie de Bambey ak sous préfet de Ngoy, mu ngi leen di woo ca bés ba. Nee na nag bés boobu dina ca def cinq décoration, dina ca décorer ki nga xam ne mooy Mame Thierno Birahim borom mbaar mi production, dina ko ca décorer, di ci décorer suñ papa ju baax ji nga xam ne mooy papa Sada Gueye, dina ko décorer ca bés ba, di ca décorer suñ papa Abdoulaye Maron, dina ko décorer ca bés ba, di ci décorer ki nga xam ne mooy suñ papa Abdoulaye Diouf, dina ko décorer ca bés ba. Ki nga xam ne nag mooy Seen Production dina ca décorer ki nga xam ne mooy Jibril Ngom, dina ko décorer ca bés boobu. Ma ne leen a bonde le troisième jour ak quatrième jour foofu nga xam ne mooy Bakakak, lamb ju rëy jiñ fa tegg nag, lamb ja ñu ngi cay woo képp koo xam ne rek yaa yeewoo Sénégal, ñu ngi cay woo ca bés ba, di ci woo ñi nga xam ne nag lamb rek moo leen neex, cosaanu lamb pour mu yeewu war biir Bawol rek moo leen neex. Bés boobu nag ki nga xam ne mooy Seen Production, bés boobu daal woo na ca ñëpp. Ma ne leen a bonde keroog nag fi nga xam ne mooy Bakakak nar naa neex.
Gan seen wolam le xoyay Asan Seen a ginoox ñodana cosanay Xadi Seen a yoon fa nuune.